Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina safa. Wa baxdu ixwata diin wal irada, usakkirukum wa nafsi bi kawnina fi shahrin yaliqu li kulli muslimin fi Sénégal bi sifatin am wal muntamina li taifati muridiya bi sifatin axas. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokki diini yi di mbokki taalib yi, di leen fàttali, di fàttali suñu bopp ci ñu ngi ci weer woo xamante ni dina yellu ci bépp jullit mu sonne woo ak ittewoo li nga xamante ni moo nekk ci weer wi. Muy weer woo xamante ni weeru safar la, di weeru yiw, di weer woo xamante ni li fees la ci yiw ak barke, doon weer woo xam ne tamit war nañ cee am njàngat, am ci ak waaru tamit. Ci képp koo xamante ni am na conscience, war nga cee am njàngat, war cee waaru. Yéen mbokk jullit yi, weer wi am na ay ngëneel yoo xamante ni yu bari la, am jagle yoo xamante ni yu xeetu la ci ki nga xamante ni moom lañ ci màggal tey. Mu bokkoon ci góor ñi nga xamante ni suñ borom day wax ni rijaalun sadaqu maa aahadullah alayhi. Am na góor ñoo xamante ni dëggal nañ la nga xamante ni daalante woon nañ ko suñ borom ba matal daalante boobu. Ki jiitu ca lool nag muy ki nga xamante ni muy xut bu jamonoom, doon kenn ci jamonoom, di Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Suñ borom dogal ci kàttanam ci 18 safar bi ci weer wi mu teg ko ci li nga xamante ni mooy loxol noon yi, doon ñi nga xamante ni ñooy colonial bi, ngir am natt boo xamante ni namm na ko ngir mu natt ko. Ngir mu natt boobu nag lam ko mujjël mooy mu doon ab jant boo xamante ni jant bu leer la ci mboolem àdduna bépp, doon koo xam ne tamit kuy ràmm tamit ab deram la, ab der bu ñuul ak mboolem àdduna bépp, doon koo xam ne tamit kuy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fànn gu nekk. Kon loolu tax suñu borom teg ko ci li nga xamante ni mooy loxol noonu yi pour mu liggéeyal liggéey bu màgg boobu nga xamante ni war na koo def. Loo tax sëriñ bi wax ni génn naa bisub samedi dëppoog 18 safar. Lu tax sama génn boobu am muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru safar. Kon sëriñ bi lépp rek aw yoonam ak dundam da ko taarixal boppam. Kon ci 18 safar boobu la génn ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu dellu waxaat ne sama sababu tukki bii nag li tax mu am, suñ borom dama cee bëgg jox ay daraja yoo xamante ni daraja yu màgg la, te la koy may rek mooy liggéey. Nit mën na góorgóorlu du jullee di woor, waaye nag day am natt yoo xamante ni mënta ñàkk ngir mooy li nga xamante ni mooy maye daraja yooyu. Kon sababu sama tukki bi, kon suñ borom jox ma ci ay daraja yu màgg, ak tamit ma mën a ràmm li nga xamante ni mooy sama xeet wi, ak doon koo xam ne tamit ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñett yooyu kon moo waraloon tukki bi, ngir mu am daraja yooyu nag il faut mu doon koo xamante ni dina tegoog natt yooyu. Waa bi ci jiitu kon mooy daraja yu màgg yi, bi ci des mu romb xeetam, bi ci des mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu nag daat koy jóg na ngir exilier ko, génn yóbbu ko ci suuf soo xamante ni suuf su tumurànke la. Sëriñ bi tamit toggoo na ci exilier boobu tamit loo xamante ni làmmiñ lott na ci tudd ko, ci xeeti coona ak ci xeeti natt ak ci xeeti tiis yoo xamante ni làmmiñ mënu ko tudd. Am na loo xamante ni mi ngi koy melal boppam ci taruk tumurànke koo xamante ni defoon na ko ci biñ ko génnee, ak tamit tàngoor, ndax nee na dem na ba samay kër wéet, muy tas na, samay njaboot tamit tàqali ko. Ngir lu tax loolu mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni doon na ko def, ba suñ boroom dogal noonu jóg Ni ko loolu du fi amee ba diir boo xamante ni mën na 8 at ak lu manqué tuuti. Kon doon na koo xamante ni liggéeyal yonent bi rek moo ko ñoroon, liggéeyal lislaam rek moo ko ñoroon. Yéen mbokku taalibe yi, ñu ngi ci jege ci li nga xamante ni mooy feetu li nga xamante ni mooy 18 safar. Feetu ko ngir sant Yàlla subhanahu wa taala, ak tamit wëyal tamit li nga xamante ni mooy ndigalu Sayxul Xadim radiyallahu anhu, ak tamit jëmbal tamit li nga xamante ni mooy ay mbébétam ak xeemeemteef yi. Ndax bis la boo xamante ni digle woon na mboolem taalibe yi ak mboolem koo xam ne mbégteem sa mbégte la, ba egsee nga màggal bis boobu nga xamante ni mooy 18 safar bi. Moom ci boppam nee na sàkk naa sant Yàlla ci sama suuf, ndax dafa tukki woon génn. Ginnaaw bi nga xamante ni am naa muñ ko rafet ci tumuraanke gi nga xam ne defoon naa ko génn sama réew. Kon sant googu mu yéene ko nag waa Sénégal, yéene ko fi nga xamante ni mooy suufam Sénégal, pour ñëpp sant la ko suñ borom di bis bi di 18 safar. Yéen mbokku taalibe yi, kon ci bii bis dina yellu tamit ci képp koo xamante ni borom xel nga, ñu taxaw tamit jàngat ci, settantal ci li nga xamante ni may yooyu nga xam ne sëriñ bi am na ko, ak tamit taxawaay bi nga xamante ni ak dëgëraay bi nga xamante ni am na ko digganteem ak boroomam, ak tamit li nga xamante ni loolu tax na mu digal mbooleem taalibe yi tamit ñu dimbale ko ci sant suñu borom, ndax moo digal mbooleem taalibe yi képp koo xamante ni mbégteem sa mbégte la, bu bis boobu ñëwee nga santale ko ci suñu borom. Ñu tëb tibb ci yooyu nag mooy doon na koo xamante ni moom sëriñ bi ku dëgg woon ak jublu la ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi ci njëkk mooy ak dëggoom ak jubluwoom ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dëgg la woon ba mu jaral ko lépp. Bi ci des tamit ñaareel bi mooy doonoon na koo xamante ni ku jeexoon la ci yëkkati dëgg ak tamit naax saay li nga xamante ni mooy neen. Kon doonoon koo xamante ni ngir lislaam taxaw rek moo ko taxoon a jóg. Ñaareel bi tamit, ñetteel bi tamit doonoon na koo xamante tamit ku joxe woon boppam la ngir texeg mbooloo mi. Ij'al rujuu'i ilaa qawmi saadatana. Kon doonoon na dundam lépp rek ngir nit ñi mucc ci li nga xamante ni mooy alkane yi àdduna ak alkane yi yéefar. Bi ci des tamit mooy doonoon na te koo xamante tamit ku amoon ak wóolute la ku mat ci digganteem ak boroomam, ba tax na lépp loo xamante ni natt bi laaj na ko dékku na ko, te mu susee salit, mu ci see wañal dara loo xamante ni rek ak xeebeel la. Kon doonoon na koo xamante ni ku amoon ak wóolu suñu borom la, te xam ne lii ab liggéey la, te li ko koy may rek mooy mu matale ko ngir mu am li nga xamante ni am na ko tey. Kenn yéen mbokk jullit yi, ci mbokk taalibe yi, ñu war a waaru tamit. Waaru gi nag mooy roy ki nga xamante ni mooy Sayxul Xadiim, te xam ni suñ boroom ab digalam du doon loo xamante ni da koy wuute mukk. Kon lépp loo xamante ni digg na ko dina ko def, te du sànk tamit fayu ki nga xamante ni def na jëf joo xam ne jëf ju rafet la. Kon ki nga xam ne Sayxul Xadiim ab liggéeyam lépp rafet, kon ab digalam lépp rafet. Bi ci des tamit ñu roy ko li nga xamante ni mooy aw doxalinam, lépp tëkku ci sunna, lépp tëkku ci alxuraan, ñu jëm ko ca roy. Bi ci des tamit li nga xamante ni mooy contrat bi nga xamante ni amoon na ko digganteem ak boroom moom, am ko digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ab yool boo xamante ni toujours day liggéey, te liggéey boobu du mas a dog mukk. Toujours rek suñ boroom ma ngi koy dolli ak may fu mënti nekk. Ndax nee na ci bayit bi ni sama bénéfice ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na, ndax bépp weer rek suñ boroom dama ciy fay di dolli fay gi. Bépp weeru safar tamit bu ne ñëwee tamit lépp loo xamante ni suñ borom fayoon na ma ko tamit day jël lépp tamit fulaniwaat ko. Kon dañuy gis ni kon sëriñ bi tànki kanam rek la am, waaye amul tànk ginnaaw. Toujours màggal gu ñëw gàccal màggal ga ca ginnaawam, weer wu ñëw tamit gàccal weer wa ca ginnaawam.
Kon mayam yooyu toujours rek doon na loo xamante ni luy continuer la. Di ñaan suñu borom defal nu ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, te gën a dénk sëfoor si tamit ñu def ndànk te jël li nga xamante ni mooy sëñ Fallou li mu digle woon ci code de la route, ñëpp tamit jël ko, def ndànk, dem ñëw, def ndànk, ñaan suñu borom dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, ndax njariñ rek lañ fay soxla. Kon nag ñu gën a yaatal xol yi lool, rawatina tëli bi lu bëree bëri rek ci accident yi fi yem ak yi fi li xew lépp rek ci doomu aadama yi la ak seenu yàkkamti ak ñàkk a tegu ci yoon rek ko waral. Kon tamit ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax sëfoor si. Rabaahiya fi ixmati xayril wara bada wa fi kulli sahrin saydun rabiya wa fi safar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiq ya Allah. Waftah lana kulla babin kunta fatihahu lissalihina min al-khairat ya Allah. Warud lana kulla si sa'bin wa si arin wa yassir lana kulla si ta'sir ya Allah. Wa kammilan kulla ma nanhu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma nakhtar ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.
Bismillah.